Fa tulqaa xasa tasyaari wa hiya tariihu fa inna alxinaa yudni alfata min sadiqihi wa huddumul fata bil muqtadina nasuhu. Loolu la daanee way ba mu ko ne ndax xam nga lu xaw a niroog lii ma wax. Mu ne mu wax ba caag mu naan ko xasaa juudu Abdoulaye, amaana tabek Abdoulaye Ibnu Tahir moomu an yax ke sa mu safaan an na waa fasante ga. Fatul xaa ba def na sànni xasa tasyaari yatu dox ba waxi moom tariixu lu ñu sànni la, ndax boo dee tukki da ngay gàddu saw yat, boo dalee ci barab da nga koy sànni fee tëral ko ci suuf. Fa innal xinaa naka am koom yuddu ni dana jegeel alfata cem sa min sadiq ci xaritam, waaye waxu dumul fata ñàkkuk cem sa nasoon ab sori xaako na bil muqtadin ca way roy ña, waaye boo ñàkkee rek fokk nga tukki. Abdoulaye nag bi mu déggee wax jooju nga xam ne moom la xaw fu wax nag, mu yërëm ko lool, daal di koy may alal ju baree bari, daal di ne ko mën ngaa ñibbi say mbokk, at mu jot danaa la yónnee ak may. Loolu rek la bëggoon a dégg, maanaam daal tukki bi sonal na ko. Léegi Abdoulaye moom borom xaalis la, mu ne ko léegi jox ko xaalis, daal di koy dem ne ko mën ngaa ñibbi, at mu jot danaa la yónnee loo xam ne dootoo tukkeeti. Loolu ci lay junj xisa boobu la naan lawkaana bu nekkoon Abdoulaye yasmahu di dégg naw xati sama dëjjeetu kii, kon alxat dana sànni rihlati sama laxas xasaa aw yetam wata sawit ak yóbbul. Ginnaaw da nga naan bu ko Abdoulaye déggoon, am na ku gën Abdoulaye ku ko dégg. Xillan bàyyi li ngay wax, laxat asmata dégtal nga ko àndaa ku gën a tabe yadan ab loxo mi ne ci Abdoulaye, wa aj wada ak ku gën a tabe bi na fii ci aji aj gànjaru ja al mut la di aji fekktil baax. Ki nga xam ne li nga xam da ko doon ci ay maam mën na la ko may ba mu jeex tàkk, dégg na ko, kon nag kooku moo gën nga naan bu ko Abdoulaye déggoon. Ki ko dégg moo gën a tabe Abdoulaye fopp.
Ki ko dégg tam wa ajama moo gën a bari af daalan ay may. Su la neexee nga def ko if daalan muy masdaru afdala yufdilu if daalan mooy ak gënal daal nag jëmu fadd la yoon. Wa afsa moo gën a yaatu jaani benn ci ak wàll minu ci Abdoulaye Ibnu Tahir moom ngay wax. Ki ko dégg itam wa ak faa moo gën a doy li la yi si ñeel mbir mu jafe ma al amra di mi da aji féttéerlu. Bu la mbir jaaxalee ka ca gën a doy mooy kii may bëgg a wax, moo ci gën a doy Abdoulaye Ibnu Tahir moom ngay wax. Wa ajala moo gën a màgg tam miqdaaran ci daraja, waxlaa moo gën a yit kawe ximmatan ci yitte minu ci Abdoulaye. Wa ar afa moo gën a yërëm bil xaribi ca doxandéem ba al almadi ka di aji toroxlu ka amul menn pexe moo ko gën a mën a yërëm. Wa ansa moo gën a tedd minu ci Abdoulaye Ibnu Tahir zaran ci ëtt, ëtt bu tedd nag mooy bu am kaaraange. Wa aw saka moo gën a gaaw nusratan ci ndimbal li fatan ñeel ceem soo xam ne mu lëxadi ku ñu bëmax la bi ay dil haadisaati ci loxo yaa moom xew-xew yaa. Bu problème yi baree men dañ laa bëmax, nee na moom moo lay gaaw a dimbale. Wa axama moo gën a matale xaarifatan ci ay may. Wa at xara moo gën a laab saatan ci ëtt. Wa afa moo gën a jombulu xan jaafin ci aji bécci ngéene lëxoo ñeel ko wa mu naddidi ak aji feeñal ay sikk. Wa abarra moo gën a baax afaalan ci ay jëf. Wa aska moo gën a sell siimatan ci jikko. Wa xaqa moo gën a yeyoo bil majdi ca tedd nga ja al rafi ja di aji yëkkatiku al ab ja di ja gën a sax. Ki may wax mooy kan? Xaysal waraa mooy kii xeet li bindee fi asayxate mooy sëriñ ba ñuy wax Ibnu Nasir. Kii ma lay wax mooy ki may wax naa moo gën yooyu yëpp Abdullah Ibnu Tahir. Àll si mooy ka nga xam ne nasara dimbale na al ilaaw buur ba bii ci moom sarihata Ahmad yoonu Seydina Muhammad. Kii kon mooy ki nga xam ne moo taxoon muy def xasida gi. Kon nag xam nga nasiib la njëkkee woon, léegi nag bàyyi ko na ci nasiib, li ko tax a jóg mooy tagg, te ki muy tagg mooy Ibnu Nasir mii nga xam ne moom lay wax. Moo tax mu naan ko sa jooy yooyu ngay jooy naan bu ko Abdullahi Ibnu Tahir déggoon nangam ak i nangam, dégtal nga ko koo xam ne moo gën a Abdullahi Ibnu Tahir fop, te ko mooy Sayx Ibnu Nasir. Daal lay wax melo yi nga xam ne moom la melo yépp. Sayx Ibnu Nasir moom may wax wa ahaada delloosi na wacc xa diine xar kanam diine, xar kanamub diine ab yada muy aji weex, musfiran mbir muy aji leer, bahijan mbir muy aji taaru, mu xiran mbir muy aji seral, xay na kulli mu wahidi bëtub jépp aji wéetal Yàlla. Seral bët nag mooy bégloo rek. Kon moom diine ji leer na nañ, képp koo xam ne da nga doon wéetal Yàlla sa xol sedd na. Wa aqaama taxawal na samka binaay téegub tabaxub diine. Téeg mooy talaay bi, talaayu tabax bi taxawal na ko.
Xataa sama ba yëkkatiku na fawqa simaak, ca kaw biddiw bu ñuy wax simaak. Fu mu ko taxawal nag? Xalal awaasi, ci jën ya, alwutat yi di way dëgër. Dafa samp jën yu dëgër, teg diine ji ci kaw. Wa asaaha, soril na xan walif diine ji kullu hindisi supatin, bépp lëndëm lëndëmi am lënt. Menn lënt amatul ci diine ji. Wa dalaalin, akuk réer, wa xawaayatin, akuk réer, wa tasaddud, akuk taral. Taral goo xam ne ëpp na amatul ci diine ji. Ndax li gën ci yëf yi mooy digg doomu, ndax xayrul umóori awsaatuha. Sàggan ba mu ëpp baaxut, waaye ëppal itam baaxut, da ngay nekk ci diggante bi. Am na ñoo xam ne ni ñuy def seen diine kenn santu leen ko, genn taral gopp gi, waaye genn sàggan gopp itam kenn santu ko, da ngay nekk ci diggante bi. Fonk sa diine, fonk sa mbirum àddina itam, waaye doo fob sa mbir mépp jëmale ko ci àddina bàyyi diine, doo fob sa mbir mépp jëmale ko ci diine bàyyi àddina, da ngay nekk ci diggante bi. Ñàkk a def loolu nag mooy tasaddud, mooy taral. Kam sunnatin, barihaana sunna boo xam ne ahyayta, dekkal nga ko, yow Seex Nasir, baada imaatatin, ginnaaw ak rey. Gaa yi dañ koo rayoon, bi nga ñëw nga dekkal ko. Wa dalaalatin, barihaana ak réer, axmata, giimal nga ko, baada tawaqudi, ginnaaw ak tàkk. Bi nga ñëwee réer gi daa meloon ne taal bu yànji, nga ñëw fay ko ba mu géem.
Waa fayta, dikk nga, wal bidaw, te mbir moom bidaaya, alxawaadisu ya di way sosu, xat dajat, kukk na, zulumaatuha, ay lëndëmam. Wal jahlu, te mbir moom réer ga, waari al asnu, di aji xooy ji ay doju béy la. Wa diin, te mbir moom diine ja, mat muusul maxaalimi, lu ñu far ji ay màndarga la. Wal hudaa, te mbir moom jub ga, baydul anooxi, dafa mel ni nenub tan. Nenub tan nag yombut a gis, ndax ci doj yu gudd yi lay nen, moo tax dañ koy léeboolu tëë gis. Kon daal ak njub lu tëë gis la, ni nga xamee ne nen tan yombut a gis. Wa luqtatun, te mu mel ni am por moo xam ne lam tun sat jéebaa neefu ko. Xam nga boo foree dugal sa poos ne cell, ka koy laajte dana ko yéex a gis, ndax am por boo bëggee mu feeñ da nga koy jéebtaane, waaye boo dugalee sa poos ne cell moom, la nga for moom du ne maa ngi nii. Wa sunna, te mbir moom sunna, alxarraaw sa di aji weex, bi ngay ñëw fekk na xafrun ab tuma la, mooy àll bu wéet, mooy sun bu di aji wéet, maa fii dee di nekk moom min haadin ci jenn aji gindee, wala min muhtadin du jenn aji sàkkoo gindiku. Kon daal melo yooyu bi ngay ñëw foofu la diine ji tolloon. Nga xam ne nasibat siiw na bi dabb ayhaa ci ñaari njallaxam, njallax mooy përëg. Lu ca siiw? Maxaalibu day xamin ngëddukaayu gaynde. Aadin gu di aji noonoo, mi'radi guy aji mer, gaynde gu soxor gu mer moo mel daal moo siiw ay weem ci sunna. Min ma la fil aada, te muy miin aada yi. Miin gi miin aada yi daal moom lay melal ci moo mel ni gaynde goo xam ne moo samp ay weem ci sunna. Wa maxaate far na almihaaxu xëytel weer. Ñetti fan yi nga mooy mujj weer, nga am weer wi day xëy, dootu génn guddi, du génn bëccëg, loolu la ñuy tuddee almihaax. Moo far bu dooraa ay weeram. Fataka nafat peeg na muxalan nuhaa nagi bët yaa moom xel yaa lu ko peeg zalmaa u laylin aji lëndëmi guddi sarmadi guddi aji sax. Kon itam daal sunna daal bu doon jëmm la, ma ne gaynde da caa siiw ay weem. Gaynde gi nag lañ ci jublu mooy aada yooyu nga moom la nit ñi miin, moom lañ topp ba bàyyi sunna. Moo tax sunna si dafa mel lu naax saay, aada yi rek mooy feeñ. Nekk gaynde goo xam ne nag gu mën a noonoo la te mën a mer lool. Muy loolu mooy bànneexi bakkan yi. Dégg nga? Ma ne sunna dafa far, mooy xam-xam ak ñoñ xam-xam nekkatuñ fi. Moo tax mu mel ni kon dafa far weeri sunna. Waxafat ràpp na, wala waxafat far na, ahaasiirul hawa, calmeer yaa moom bànneexa, ñoo far asaara ay jeexitam. Fastam xamat lëmu na, an naasijin ci aji jéeb, wa munsidin ak aji jéebtaane. Naasit mooy kiy jéeb di laajte, munsid mooy ki war a xamle. Kuy laaj nekku fi, kuy xamle nekku fi. Ndax maanaam ñi xamut dañoo war a laaj ñi xam. Far kuy laaj nekku fi, ku xam bañ koy laaj tam amu fi.
Moo tax mu ne fa saman lamu na xam naa soo di aji jéeb aw mun si wala aji jéebtaane. Wastaw saxat te dëgërloo na ay dil xawaayit loxo yaa moom réera wal hawa ak bànneex ñoo jàpp ba mu dëgër nag bi asimatil albaabi ca nosi xel ya. Xel yi daal bu doon dañoo amum nos, ma ne loxoy bànneex ñoo jàpp di leen wommat. Moo tax su la Yàlla làggi leef ko min yudi yi ci ay loxo. Yudi yi jamhu yadun la. Ni nga xam ne na nga naan xasaa aw yat, xusiyun ay yat, wala nga naan falsun ab koppar, fuloosun ay koppar. Wal ñu mu te booba xam-xam day baaxin aji ca ñaag lu la dulluwoo ab takk ndeeram. Loolu da koy dàkkante ne xam-xam dem na, ndax lu fi nekk du amub takk ndeer, kon naaju rek a fi des. Moo tax wal xilm te booba xam-xam daahin aji ca ñaag lu la si loo ab takk ndeeram. Wasada tuqaate ngóolleerul ragal Yàlla xat suma taxaleef na, kenn dootu ko dégg. Ndax sada mooy boo tiimee aw doj, boo waxee day delloo sa kàddu, wala nga tiim ab teen, boo waxee day baamuwaat sa kàddu. Loolu mooy ngólleer, mooy écho. Kon ragal Yàlla amatul, kenn déggatu ko. Moo tax mu ne sada tuxaa ngólleerul ragal Yàlla xat suma taxaleef na ko. Wal xayitu réer ga intalaa kawe na bee mu jënd di ànd ak soldaaram. Ak réer rek daal moo fi nekk ànd ak mbooloom. Fa kasafta, bi nga ñëwee na nga daal di wuññi jilbaabal jahaalat, jàllaa bi baa moom réera. Ba nga ko wuññee nag an sana badrin ci leerug weer li saa mu naddidi bu di aji teqalee li saa imati dalaali ñeel jur gay wëtti jaa moom réera. Ak réer daal bu doon jur guy wëtti, ma ne bi nga ñëwee yaa wuññi lëndëm gi, leer gi daal di tasaaroo, mel ni tasaare nga réer googu fi nekkoon. Bal yow kay raw nga sax leerug weer, daw usupin leerug suba nga kay. Bal raw nga sax kay leerug suba, nahaarin leerug bëccëg nga kay. Naasixin gu di aji folli ayaatoo ay màndargaam layla sukooki guddi gaa moom sikka, nga folli ko nag layla sukkook asurradi ya di way xeradee. Kon daal bi ngay ñëw dafa mel ni leerug weer nga woon. Raw na ko kat leerug fajar la. Raw na ko kat leerug suba la bu jant bi fenkee. Te xam nga ne bëccëg bu ñëwee day folli leerug guddi. Guddi googu nag maa ngi ciy jublu sikki sàkka yi nga xam ne ci la jullit ñi doon dund. Sikki sàkka yooyu nga xam dafa mel luy xerandi seen xel yi ba duñ mën a noyyi, ndax koo xerandi ak nooyam day aj. Kon xel bu fekkoon dafa am ak noo, ma ne noo ga aj na ndax dañ koo xerandi. Wa talanta fenk nga fii falakil hidaayat ci falak baa moom ak juba. Al falak huwa al makaanu allasi yaduru fihi asamsu wal xamaru wal kawaakibu wal ardu wa xayruha. Moom la ñuy wax orbite. Orbite mooy jaww ji nga xam ne ci la jant beeg weer weeg biddiw yi di wëndeelu. Ma ne nag bi nga ñëwee nag da ngaa fenk ci falaku gindiku wa tuqaa ak ragal Yàlla. Bi jilaa imaan ci wuññi bekkoor mil kawaaki bi moo xam ne biddiw yaa asadi biddiw bu texe. Bi nga ñëwee daal da nga fi indi biddiw boo xam ne biddiw gindiku la, biddiw boo xam ne dafay fopp bekkoor bi, te bekkoor mooy réer gi nekkoon. Loo indi nag bi jadan ci waame mooy taw boo xam day daj kapp, xamimin bu di aji matale, xaayisin bu di aji xettali, buqaana pàkk yaa moom xel yaa wal hilmi ak xam-xam. Laa waxuma buqaa saxa pàkk yi nga xam ne mooy gàncaxu saxa wal xarxat ak gàncaxu xarxat. Bi nga ñëwee taw bi nga indi pàkki xel ak xam-xam lay xettali, waxuma pàkk yoo xam ne am ñaxa fay sax. Bi mu xarribin nag da nga andi niir woo xam ne dafa jëm sow, wa musarrixin ak niiru jëm penku, mutayamminin ak bu bàyyi koo Yaman, mutasaayimin ak bu bàyyi koo Saam, mutakawifin ak bu bàyyi koo Kuufa, mutabaxdid ak bu bàyyi koo Baxdaad. Kon wet yépp dafa daj kapp, wet yépp nga gindi. Ndax maxrib moo nekk ci sow, masriq moo nekk ci penku, Yaman moo nekk ci wetu ndijoor, Saam moo nekk ci wetu càmmoñ, Kuufa ak Baxdaad nekk ci diggante bi. Kon daal maanaam fépp nga daj. Moo tax moom la boo ci tëggee lu mel ni mutakawif mooy al muntasib ila Kuufa, kama ana mutasaa'im al muntasib ila Saam, wa mutayammin kasalik, wa mutabaxdad allasi yantasibu ila Baxdaad. Lisalik naqulu haasa rajulun mutafarnisun ay yantasibu ila Faransa, aw haasa rajulun mutaamrikun ay yantasibu ila Amrika wa yatasabbahu bihim.
Day américain américain lu nga ne sa rajul yata amrak fa huwa muta amrikun aw yata farnas fa huwa mutafarnisun. Wallahu taala alam.
Hatta xadat ba mujj na sunanu nabi, sunna si yonante ba al Mustafa ba di buñ tànn. Salaa yàlla na doddi tedd nga Allah yàlla alay ci moom min haadin ci aji gindee hudi ko am gindeef na ko. Yonante bi moom day gindee, waaye ginnaaw bu mu gindikoo ba noppi la nekk nag di gindee. Kon nag xasban mbir mu muy aji neex masaari boo ay naanukaayam, sawaahiran mbir mu muy aji tóor tóor nu dan mbir mu muy way nëtëx, mooy nooy neex buy doog a jebbi day nooy nëtëx. Nga xam ne tusri dana xeeb bi raw din ci ab dër mustaxridi bu de aji wayloo picc ya fi rubaa ca tund ya, ndax dër bu naatee picc ya danañ tong ca garab ya, te buñ tongee ca garab ya danañ way. Kon bu nee dër buy wayloo ay picc mooy dër bu naat rek. Raw din ab dër la boo xam ne saha wëcc na, mooy rafet na. Nisrinoo falooru nisrinam wa bahaaroo ak falooru bahaaram limaa ngir la nga xam ne xadaaw xëy na ko kullu jëw nin wépp niir wu ñuul. Aw niir nag bu ñuulee ndox maa bari mi joodi mu dib dotti xaakon wa jarate daw na masaani boo ay guccuram. Guccur mooy lii tasaare ndox mi, ni ki bu dee taw bu fekkee tabax bi am nay guccur dañ koy tiimale barigo ne sooti mu daal di fees. Mu ne wa jarat daw na masaani boo ay guccuram fa asba mujj na mun yetan di mébét lil wurra di ñeel way root ya alxas ba ndox mu neex, arriwaa ma di way màndal ndox mu neex muy màndal, war ruwa di ak way wëri am ñax. Léegi nag bu ndox mi neex na, ku wuti ndox mu neex mën nga faa dem, ku wuti ñax itam mën nga faa dem, ndax fu ndox mu neex am ñax daal di fay sax. Kon daf ko bëgg a wax ne yow daal bi nga fenkee da nga fekk sunna si yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, nga daal di koy def. Mu bu doon am ndox ma ne dafa neex a naan, tóor tóor na ni tax na nga xam ne moo gën a rafet dër boobu nekk ci kaw tund. Daal di wax taar booba ci nekk bépp ak ndox ma fay daw ak daal di wax nag ne wa mënata may nga nit ñi ihyaal hidaay dekkal gindiku ak gindiku bu deewoon ma ne dekkal nga ko. Moo dee xan mbir mu ngay aji leeral min haaja ngiram lil saaliki ñeel aji sóobu yoonu yàlla almutaabidi ko di aji jaamu. Woo fataxta te ubbi nga muxlaxa subuliha lu ñu tëji ay yoonam. Wa sadata te mëdd nga xanaa walif ko saxra lab sin buntub am lënt mel xawaa moom bànneexa lam yus da di kenn mëdd ko woon. Waxamaytaate aar nga ko min kulli saarin ci yëpp aji rañaan saarixin ko di aji sàcc. Wa fakkakte te xob bi nga xanaa walif ko alxulla ngëx la mooy njoñ la xan haadil hadi walif loosu prisonnier ba loosu ko ñu jàpp ko. Xataa wadata ba teg nga bihaa ci moom xalaa muhtaajiyaati aji aajo woom taaja sana mbaxana ndëpp laa moom leer gaa. Wa safaftaa gëf nga ko safal adi yi kem gëfuk séet ba, waaye tax mu def ko xadi rek comme gëfuk séet ba. Fa xasas sa gësam nga xet fay kulli barrin ñaari wet yëpp aji baax. Gësam ay wet nag kinaayatun xanin nasaati wa suróor, dañ koy dàkkantele cawarte ak mbégte rek. Képp ko baax ko ne sawarloo nga ko, bégloo nga ko. Moo tax mu ne fa xasas gësam nga xet fay kulli bari ñaari wet yëpp aji baax saalin ku di aji sóob yoonu yàlla. Wa madata tàllal nga min dabaay ñaari përëgam maa loo xam lam yum da di kenn tàllalu ko woon. Tàllal përëg nag mooy may ko doole, ñi amutum doole ñëpp may ngeen doole. Xataa axamta ba taxawal nga bil istiqaamati ci njub xaamata taqwa taxawaay ba moom ragal yàlla. Xataa axamta ba jubbanti nga bil istiqaamati ci njub ga xaamata taqwa taxawaay ba moom ragal yàlla. Musaqifa ma mbir mu ngay aji jubbanti la nga xam ne bihaa nekkoon na ci min aawidin ci aji dëng. Wa jalawte te wuññi nga an hujubi siraari walif kiiraayul guddi gu mujj ci weer xelaalaa teruteem la. Ahdatoo xaroo nga ko nag waajal nga ko badran mbir muy weer woo xam ne yeloohu dana feeñ
Li muqtadi ñeel aji roy, ku ko bëgg a royati mën nga koo roy. Anta yow àll si yaay ka nga xam ne jaarayta rawante nga ak arbaaba nuha woroom xel yi. Bi nga rawanteeg boroom xel yi nag fa sabaqtum jiitu nga leen sabxal jawaari kem jiitu naaru góor wa al mujjudi wa di aji gaaw. Anta yow àll si yaay ka nga xam ne xar tasta jam nga njum la lañ sampoon di ko diir jam nga ko. Lamma axsaloo bañ ko karfatee, ñoom jëmuñu ko, dañ koo karfatee, yow nga jam ko ca digg ba. Wa falajta tuufu nga xanum ci ñoom bil muhallaa ca cër bu kawe ba al aswadi ba di aji ñuul. Xam nga muhallaa bu dee dañoo def ay saam, def ko juróom-ñaari saam, saam bu juróom-ñaareel ba ca gën a foor moom nañu tudde muhallaa. Ñii daan tong-tong ab gàtt di ko loterie noonu lañ ko daan def. Juróom-ñaari saam bu fekkee dugal nañ bant yi ci biir mbuus mi, su fekkee sa bant dafa génn juróom-ñaareel ba, yaa gañe juróom-ñaari cër yépp. Li wax lu tax mu ne al aswad mooy dafa barkeel, ndax maanaam li ko loxo yi laal moo tax day mujj ñuul. Moo tax mu ne fala ca tuufu nga xam ne mbir moo laal ci cër ba kawe ba al aswad ba day ñuul. Kon daal dafa bëgg a wax ne boroom xel yi buñ doon rawante jëm ci ngëneel ya ak mat ga, jiitu nga leen ni naaru góor wi nga xam ne dafa nekk ci course bi di faral di jël première, ni muy jiitoo yeneen yi ci des. Bu fekkoon dañoo samp njum di ko diir, ma ne gars yi bañ ko karfate, yow yaa ko jëm ci digg ba. Kon lañ doon wut daal dëgg-dëgg yow yaa ko am.
Wa abarta jéggi nga min lujajil maarif ci lëgg yaa moom xam-xam yaa lujjatan am lëgg. Lëgg mooy fa ndox ma gën a bare, mooy muhsamul maay. Waxa fa taxawoon na bi saahiliyaa ca tefesam ga fuxoolul wurra di kuuyi way root ña. Yow jéggi nga lëgg yoo xam ne gaa yu mag yi bi ñëwee ci tefes gi dong lañ taxaw. Wa karanta dëtëm ga, dëtëm mooy naane gimiñ. Xayra musaahamin ndér ngay kuñ banc, kenn nekkul di xat-xatloo ak yow ndax boobu yow doo nga fa nekk. Bihiyaadee ca mbalkaam ya. Ko warata root nga min haa ci moom kulla asbil mawridi bépp aji neex ji rootukaay. Waxatafte watt nga min haa ca xam-xam ya kulla nawrin bépp tóor tóor saahirin bu di aji rafet. Waxasarta damm nga min haa ca xam-xam ya kulla xusnin bépp car mu'tadi bu di aji xéew mooy bu nooy. Mu'tadi tam mën naa firi buy aji meññi. Waxalalta wàcc nga min haa ca xam-xam yi kulla rabhin bépp pàkkar murhabin buri bu ñu yaatal. Wa asamta wëtal nga mooy sàmmi nga sarxaka sa jur guy boy kulla rawdin bépp dër ax yedi bu di aji xéewu. Wa rakibta war nga min haa ci xam-xam ya kulla wajj naa a gépp naaga gu di aji rëy nenk tem irmisin gu di aji dëgër wala gu di aji am kàttan. Wa xalabta ratt nga min haa ca xam-xam ya kulla muskiri simridi bépp aji fees ji ab bat. Wa xaliita takkaayoo nga min haa ca xam-xam ya bi samini ci aji gànjaru ja almuntaxaa ja di ju ñu tànn. Wa labista sol nga min haa ca xam-xam ya kulla fadd faadin mépp mbubb mu ji aji yaatu. Ba tey yëdi bu dee aji yaatu, kon tawkiid la ci fad faat, ndax yëdiyun la ñuy wax wala adiyun, waaye weewee tax mu ne yëdi rek mooy aji yaatu. Mu ne wa fatanta ubbi nga asdaafal makaarimi xor yaa moom way tedd yaa, xor yaa moom teraanga yaa, ubbil nga ko lil waa ñeel bi nefi. Wa jamata dajale nga asnaafa sulooki xeeti sóobu ya al aqsadi ya gën a maandu. Wa rakibta war nga aknaafal majaadati wàlli tedd nga. Wa munita mayeef na la enraafal lil xulaa ñeel kawe. Wa munita mayeef na la enraafal uloomi céq yaa moom xam-xam yaa assurad yi di way dàngam. Céq mooy kawar googu nekk ci loosu fas.
Xam-xam bu doon aw fas, ma ne jàpp nga ca céq la, te lépp lu la rëcc boo jàqee jàppee ci céq la, da nga koy daal di mën a womat. Moo tax mu naan ko wa mu ne ta mayeef na la araafalom céq yaa moom xam-xam yaa asura di way dàngang dàngang mooy rëcc. War na jaata wëri nga ak naafal mahaali wàll yaa moom cër yu kawe yaa. Kon kee ak taafa la war a kepta war nga ak taafal majaali mbagg yi tedd nga. Benn bii mooy ak naafa. War a kepta war nga ak taafal majaali mbagg yi tedd nga li laa ñeel kawe. Fii nag wa najata wëri nga ak naafal ma wàlli kawe ya muxsiban mbir mu ngay aji tabbi barab bu naat. Wa marayta lëgg-lëggal nga, lëgg-lëggal mooy moo taxal ab batt boo ko bëggee rat. Moo tax mu ne lëgg-lëggal nga axlaafa riqaabi batti giléem ya, axlaafa riqaabi batti giléem ya al mujjadi ya di way regg. Riqaab mooy jëmu raqiba. Kon axlaafa riqaabi batti may ya mooy jëmu raqiba, al mujjadi ya di way regg. Maanaam ci gàttal boo ko doon wax da nga naan ubbi nga xor ya, dajale nga xeet ya, war nga mbagg ya, may nañ la céq ya, wëri nga wàll ya, lëgg-lëgg nga batt ya. Mooy maanaam ñetti way yooyu. Maasil te dañoo woon tamtahin di nattu allayaali guddi ya xaari xan mbir mu ngay aji xar jël baabaha jàllaabeem ba almas doole ba di bu ñu sëmbërtël fawqal hujjadi ca kaw way yandoor ya. Wa musahidan te ngay aji fogloo min haa ca guddi ya yoonan ay bët taala maa kariyat yàggaana mu gëmmentu wa maa mun yette na toofu ko bi rey bi musahidi sikkus aji fogloo. Ata habat ka ba guddi ya may na la sahaadata daarin texe ñaari kër ya fi asil janaabi ci teddug wàll ga wa kiimi yaa as sudadi ak mbootum càng ga. Kiimi yaa nag moom la ñuy wax exir. Gaa ñu njëkk ñi lañ ko jàppe woon mooy loo xam ne soo ko yoree aw xeer sax boo bëggee mu nekk or mbaa mu nekk xaalis da koy daal di soppi def ko or wala xaalis. Moo tax am na lu ñuy tuddee kiimiyaaw sahaada, sëriñu lasraar si dañ koy wut ndax xam day maye xaalis moo tax ñu koy wut, ñu tudde ko kiimiyaaw sahaada. Fal yahnika na neex la, ndax alxani u mooy kullu maa laa taxaba maahu wala mashaqata, lépp loonu amoo cëb coono rek. Moo tax mu nekk fal yahnika na neex la almaju tedd nga ja àll si ja nga xam ne maa fawxu di nekk ci kawam fi dahri jamono ji min marxan ci benn yéegukaay yuraamu def na ko sàkkoo masadi ak bi yéegukaay. Wal yahnika na neex la alkan su koom ma allati ma nga am safirat tuufu woon na bii ci moom xidman ci bu yàgg fuxoolul xaari fi ne koo yi way xam ñi asoon ñi ni way dëddu la gaa yu baax yi amoon yépp am nga ko. Ndax kan sun koom la moo xam ne mata safirat saa su tuufoo bii ci moom kaful fataa tenqul ci cem sa lam yax taxir du aaje wooti li masaadat ñeel gëbra gu muy gàddu aw miswadi wala ndabul yóbbal. Koom la moom soo ko amee du jar ngay gàddu ay mbuus wala nga yor ndab loo xam da nga koy def sa yóbbal. Xul waxal lil muhaawili ñeel aji sàkku sa ëwoo am lefam, ku bëgg àgg fam àgg nee ko aqsir bàyyil li ngay sàkku, ndax mi ngi mel ni falaxat xaawalta sàkku nga imsaaka suraya jàpp dëllooñ ja bi di ca loxo ba. Dëllooñ mooy biddiw yooyu dajaloo nga bëgg koo téye ak sa loxo, bu la wóoree ne mënoo ko téye ak sa loxo daal mënoo àgg fa mu àgg yow itam. Nga ne ko ba tey wajjasinta toggoo nga maydaana rihaani lefum kursu ba mu jaareen mbir mu ngay aji rawante bi xariixi utunin ci aji néew doole wajanu mbaam nga war ko di rawanteeg nag kulla naxadin wépp naaru góor ajra di wu di aji firge, ndax annahdu minal xayli mooy alxasanul jismi al musriq, firge nag mooy bu gàtt kawar te loolu aw tagg la ci fas. Laa tax ruran ka rikk bum la wor
Anaatoo ab lewetaayam, ndax fa xanaatoo ab guntam mooy xeej fillaay ci Yàlla lay sa tustalaanu def ko nooyal bi mal hadi ci bëmëx. Lewetaayam yi nag bu mu la tax a nax, waaye mbirum Yàlla moom lewetaay ba jëmu ci. Wa bu mu la nax taxa tawaadoon ak toroxlu minu ci moom, ndax fa inna kamaaloo naka ak matam xanqaaw mu ngi mel ni picc mi wax xëq dër dër, waaye moom mataa torom saa su sàkkoof ko lam sustadi kenn du ko rëbb. Maanaam ak matam daal mi ngi mel ni picc moom nga xam ne kenn mënatu ko rëbb ndax amatul. Waliyaanuhu akuk nooyam, ndax fa ma naaloo ak amam fawtul mun a mooy man iqtadaa koo xam ne sàkku na maa loo xam lay suy dorog def ko dab yuf na di def na juumal xalaatam ay yu xatta ura yuhoo wax surtout xiñaane ko. Fatulqaa xasat tasyaari wa hiya tariihu fa inna alxinaa yudni lfata min sadiqihi wa huddumul fata bil muqtadina nasuhu. Loolu la daanee la way ba mu ko ne ndax xam nga lu xaw a niroog lii ma wax. Mu ne mu wax ba caag mu naan ko xasaa juudu Abdullahi amaana tabek Abdullahi Ibnu Tahir moomu an yax ke sa mu safaan an na waa fasante ga. Fatul xaa ba def na sànni xasat tasyaari yatu dox ba wax yi moom tariihu lu ñu sànni la, ndax boo dee tukki da ngay gàdd.